Maaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax. Man la seen système Maman, ma ñëwaat encore une fois. Tey nag ma ànd ak yéen ci seen émission li nga xam ne moom moo di Si la bokk. Di leen wax ne mën ngeen ñu suivre ci www.oxy7.net, suñu seen YouTube bi, rawatina Oxy 7 rajo en ligne. Tey nag ñu fii ci Pikine Texaco seet si bu yanj bi nga xamante ne moom moo ko defar. Tey nag ñu seet si ko fi nga xam ne moom moo di atelier am, fas yéene waxtaan ak aca topp leen ma. Salaamaaleykum père, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ça va, ndax nu ko zalika.
Naka liggéey bi?
Ça va, ñu ci kawam.
Ah, noonu la, sant Yàlla. Salaamaaleykum Pape Malick, nuyu nañ la.
Fay na.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay doole ziar.
Naka liggéey bi nag ak koor gi?
Waaw, ñu ngi sant rek di door.
Yéen a ngi ci kawam.
Oui, ñu ngi si kawam.
Liggéey bi ak koor gi, ndax jafe na wala jafewul?
Ah, pour ñun moom tàmm nañ ko quoi. Ñun moom instant bi moom duñ def dara de. Comme sama genre quoi, ñun moom duñ pause sax de, léegi duñ ko def quoi. Léegi dañuy ensonné rek, voilà, ba 5 heures ñu soog a wàcc quoi.
Kon mën nañ ne liggéeyu koor gi moo gën a neex daal.
Pour man laa wax de, moo gën a neex si man, oui.
Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Tey nag ñu seet si ki nga xamante ne moom moo di Ahmed, ñu fekk ko fii si atelier am. Ahmed, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Ahmed, tey nag ñuy am contentement seet si la fi nga xamante ne moom moo di si atelier, ñu gis liggéey bu yanj bi nga xam ne moom mooy liggéey. Tey bu ñu la doon laaj kan mooy Ahmed la.
Man dëkk ba laa jógee, maa jógee Jaxaw Siin, côté Fatick quoi. Ah, ba mu ñëwee nag vacances laa fi doon ñëw. Ba mu ñëwee vacances, après ci la xool jàng bi demeetul noonu, mën a xam dem liggéey menuisier quoi. Ci laa jël dugg ci menuisier nag, ba léegi ci laa nekk.
Kon mën nañ ne liggéey bi sa passion la. Am liggéey menuisier, mën nga ñu wax yan difficulté moo ci nekk?
Góor moom mu waru toog, ndax yenn saa yi moom fii, yenn saa yi mu neex, yenn saa yi du neex. Ndax suñu patron yàgg nañu ko wax, nee na da ngeen di góorgóorlu pour ëllëg moo tax quoi. Même boo di liggéey, bu leen liggéey ngir xaalis, da ngeen liggéey ngir jaay seen liggéey. Ñun nag ci loolu lañ nekk ba léegi, ci lañ nekk, te loolu la ñu yare. Suñu patron loolu la ma yare, te maa ngi koy sant di ko gërëm ci loolu boobu léegi maa ngi koy gis quoi. Li ma doon wax yëpp maa ngi koy gis sama liggéey.
Am na Ahmed, ñu gis ne tamit liggéey bi, comme difficulté yi ma la wax sànq rek, des fois dina ci ñàkk ñu nga liggéeyal nit mu bañ la fay wala.
Waaw, bëri na, bëri na, ndax yow yaa da ngay liggéey nit sax mu bañ la fay, wala liggéey bi yàgg fi bala yow xaalis bi nga yoroon sax da ngay mujj jël sa xaalis dugal ko ci biir liggéey bi. Bëri na, bëri na, bëri na moom, bëri na trop ci liggéey moom. Ndax yenn saa da ngay liggéey dara sax, nit ñëw na la lii neexuma ci, yow nga mu jëlaat sa xaalis defaat ci, daanaka pertement lay dikkaat ci yow.
Ah, kon loolu lépp am na ci liggéey bi, Ahmed.
Si, am na kay, ndax yenn saa da ngay liggéey nit mu ñëw xool ne ah, lii bëgguma ko, wala mun a changer modèle bi. Loolu yëpp am na ci job bi quoi.
Mais est-ce que ñoom xam nañ exact ak liggéey bi difficile bi mu difficile? Parce que gis nañ sànq li nga xam ne moom moo di liggéey menuisier Ahmed.
Loolu lépp doole koy def, te boo amul même liggéey bi boo xam ne maanaam moom nga koy liggéeyee, doo ci yàgg quoi. Ndax liggéey bi am plaisir la quoi. Même boo ko bëggul rek, boo yow doo ci mën a yàgg. Boo ciy xool xaalis it doo ci gis, même am bëriwul xaalis. Xool bi xool ngay liggéey quoi, moom moo lay may chance quoi. Waaye booy xool xaalis moom doo dem.
Am na solo Ahmed. Tey ñu gis ne tamit menuisier yi bari nañ torop torop. Nga gis ñoo xamante ne des fois boo xoolee seen liggéey sax da ngay xam ne liggéey jaarul yoon.
Métier moom da nga koy jàng. Man ndax ku ma jàngal, man lépp la ma jàngal. Même ma taxee du xool sax loo xam ne maanaam amul ceer sax, man dama koy xam ci sama bët laa ko xam, pas ma ñëw teg ceer di xool ndax am na ceer. Ndax loolu man sama patron moo ma ko jàngal lépp. Loolu lépp luy liggéey ci menuisier rek jàngal na ma ko, te maa ngi koy gis léegi instant yi, maa ngi koy pratiquer, maa ngi koy gis. Ndax mag patron mun na maa nekk, mun na maa mag de doon sam patron, waaye man bu ñëwee mun naa koo jiite. Ndax man la ma lañ ma jàngal, man xam naa ne man maanaam du ma mus a kii quoi, du ma mus a réer.
Am na solo Ahmed. Mën nañu xam ñaata at nga def ci métier bi?
Métier bi daanaka def naa ci mot 7 ans daanaka, foog naa ma juumul quoi, waaw.
Macha Allah, am na solo. 700 du benn fan, du ñaari fan. Bari yoo xamante ne ay modèle lal liggéey, lal yoo xamante ne yu yànj la, macha Allah, ku ko gis da nga koy bëgg. Mën nga ñu wax tamit différentes bois yi ak liggéey bi ak engagement bi nan lay demee?
Waaw, bu ñuy liggéey moom, borom bu ñëwee ne lal bi laa bëgg, dañ koy won modèle quoi. Ñëw ne ko photo yi moo fi nekk. Moom bu ñëwee bu choisir photo bu ñu bëgg, moom la ñuy defar. Bu fekkee fraké la bëgg wala bois rouge wala jibutu, bu nekk ak prix quoi, moom noonu la ñuy liggéeyee. Waaye duñ tëb tëb rek ne la temps lañ koy liggéey wala.
Mais des fois tamit Ahmed, nit di nga ko wan photo, mu jël modèle boo xamante ne amaana poosam tolluwul foofu wala li mu yor mateewu ko, kooku nan ngay dundee ak moom?
Ah, bëri na ci liggéey yi. Man dama dal na ma ci lal bi sax, Ndax sama am na sama kooku sama jigéen la, dafa ñëw na ma lal laa bëgg, ma ne ko 350 lañ koy liggéeyee, waaye bu dee yow peut-être mën nañ la jàppale liggéeyal la 300 000, waaye du ñu arrangé ndax liggéey yaa naka yenn saa yi day mot at ay ñaari at ci yow, te daanaka yow sa xaalis mooy dugaat ci biir liggéey bi quoi. Noonu la demee quoi.
Mais tey liggéey boo xamante ne dañ la ko jox ñu fay la ba pare mu war a amaat benn durée bi ci yow, loolu dina métti de Ameth.
Non, day métti ndax yow sa xaalis nga ci dugalaat, ndax yow da ngay dem ba yow maanaam yow xaalis bi la ko joxee, yow xaalis bi day jeex tàkk. En même temps yow loo jëndee ay seetoog yeneen bagage yëpp daanaka doo ko am sax, ay tagar ak yooyu yëpp day da nga manqué, ndax xaalis bi ba xasee ñëw ni muy ñëwee ci yow moo dul baax, ndax dañ la jox ay 50 000 wala ñu jox la ay 40 000 te yow doo ko mën a ñàkk jël quoi. Xam nga te liggéey moo demee noonu léegi, ñu bëri léegi bu ñuy joxe liggéey daanaka joxeetuñ ñëpp jox la lu bëri, dañ koy dagg-daggee, te dagg-daggee boobu daanaka du la arrangé, te doo ko mën a ñàkk bañ a jël, ndax boo ko jëlul sa morom moo ko jëlaat, loolu mooy problème bi.
Mais loolu tamit est-ce que du ci liggéeykat bi? Parce que am na ñoo xamante ne tey boo leen di liggéeyloo jox la sax jox leen xaalis bi ba mu mat dañ lay dawloo Ameth.
Waaw, bëri na ci liggéey yi, am na ñoo xam ne ñooñu moom duñu ay menuisier, ñooñu dañuy yàq der menuisier. Liggéey métier boo dem am na loolu, ndax am na ñoo xam ne moom boo joxee sa xaalis ñoom dañ lay dawloo, bopp lal bant sax duñ ko jënd, xaalis lañuy dugal seen poche di lekk di noos. Boo ñëwee ñu la woon la beneen modèle na la lal bi yaa ko moom, fekk moomoo ko. Bëri na ci liggéey. Man gis naa maintes fois koo xam ne maanaam jox nañ ko xaalis jàmbur mu koy dawloo chaque jour bu ñëwee na ko lii wala lii, te loolu rafetul, day yàq der menuisier quoi.
Mais est-ce que du loolu tamit mooy faral di indi difficulté yi ak jafe-jafe yi ngeen di jànkonteel ci liggéey bi ba tax ñu bari dootuñu leen wóolu pour jox leen seen xaalis yëpp?
Waaw, loolu am na moom, ndax menuisier ñu bëri ñoom ñoo mooy li ma la wax rek, ñu bëri ñoo yàq der menuisier yi, ndax am na menuisier yoo xam ne dañoo jub ba léegi, ñun jàng métier moom ñu jàngal leen métier, am na ñoo xam ne dañoo jub bëri na, mel ni ñoom Lamine Ndiaye ak ñoom Pape Malick genre yooyu ñoom jub nañ quoi. Ñooñu moom boo joxee seen liggéey moom nice quoi, da ngay ñëw liggéey nice, du am benn problème.
Te dinañ la ko liggéeyal ba mu rafet.
Dañ la ko liggéey ba mu rafet te du am benn problème. Waaw, te am na ñoo xam ne maanaam ñoo yàq der menuisier yi, mooy li ma la wax rek, am na ñoo xam ne moom waruñoo bokk, waruñoo doon sax menuisier.
Doy na waar Ameth, comme ni nga ko waxee si métier boo dem rek am na fa. Tey naka ngeen di dundee liggéey bi ngeen di liggéey, muy liggéey bu metti ak koor gi ñu nekk?
Waaw, koor gi moom mënut a ñàkk, Yàllaa ñu ko teg. Mu ngi mel ni maanaam ba koor amul rek ni ñu doon liggéeyee, dañuy ñëw liggéey normal, même koor gi noonu la ñuy liggéeyee normal rek, même liggéey bi la rek. Xanaa peut-être pause bu ñu ñëwee pause ay une heure yooyu daal di commencé waat, yenn saa sa pause du am, yenn saa dañuy ensonné liggéey moom boo wàcc.
Kon rythme bi day changer daal.
Waaw, rythme bi ba naka sax du changé, ndax ni ñu doon liggéeyee si suba gi noonu la ñuy liggéey daanaka ba ngoon jot ñu wàcc. Peut-être xanaa heure bi ñu doon wàcc lañ dul wàcc rek, peut-être 6 heures, 6 heures la ñuy wàcc dem ñibbi pour ndogu bañ ñoo fekk ci yoon bi quoi. Maanaam menuisier yi nañ góorgóorlu jàpp seen liggéey, ndax man mi ngay gis nii man liggéeyal naa ku nekk, te gëm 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 gu ma gëm gëm sam bopp moo tax ma mën a liggéeyal ku nekk. Ndax man sam patron jëlee na ma fii yóbbu ma ba palais Macky Sall ma fay liggéey man, te taxul ma beew wala ma mel beneen genre quoi, ndax nu ma mel laa meloon ba léegi. Ndax liggéey moom même boo demee ba am ba yor sax ba yor loo xam ne kenn yor ko ci liggéey bi sax, da ngaa war a mel na nga meloon, ndax ña nga doon àndal nga ànd ak ñoom ba léegi. Man ba ma nekkee Ahmed ba léegi ña ma àndal laa doon ànd, am na ñoo xam ne fii laa leen xamee te ba léegi maa ngi ñoom ñooy ànd ànd bu rafet. Lu ci mel ni Lamine Ndiaye, ñoom Pape Malick, gars yi ñoom Aada, gars yëpp man daanaka samay waay lañ. Fii boo gisee maanaam ma ne fi ñoo ñëpp samay waay lañ. Même pas yi dañuy ne fi waxtaan maa ngi ñoom kaf ak ree, day mel ni ay morom lañ, te suñuy morom papa lañ. Te loolu ñoo ñu ko jox, ñoo ñu jox cër, ñoo ñu may loolu quoi. Cër boobu mooy ñoo ñu ko may. Ñun bu doon ñun ay xale lañ daanaka, bu yeboon ne maanaam newuñ nit koo xam ne maanaam xam kii wuñ quoi, moom maanaam nu ma mën a suñu xel motul quoi. Waaye ñoom ñoo ñuy mottali, jox ñu cëru papa, ñu jox leen cëru doom quoi. Te maa ngi sant sama patron bu baax di ko gërëm, Alpha Diop. Même Alsaan it, ma Alsaan sama patron bu nekk Thiénaba, maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax ñoom ñoo ma tax ma xam dara, ndax yi may liggéey yëpp daanaka ñoom laa ko xamee, ñoo ma jàngal métier ba ma xam ko, ñoo ma jàngal métier ba ma xam ko, te maa ngi ciy gis sam bopp, te ci laa dem ba takk soxna. Daanaka kon man maanaam man liggéey bi li ma ciy defar daanaka passion la ci man quoi, ndax maa ngi ci gis sam bopp. Waaw, maa ngi gis sam bopp bu baax.
Macha allah Ameth, am na solo. Ko waxee moo ne moom mu ngi nekk fii di Pikine, Texaco. Di leen wax ne tamit képp koo xamante ne bëgg nga jot Ahmed, mën nga ko oo ci numéro bii di jàll ci suuf. Boo ko oowee dina la liggéeyal lu rafet, macha Allah. Comme gis ngeen tey lal bi nga xam ne moom moo ne suñu ginnaaw, mu liggéey ko ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne liggéey na ko. Après dinañ leen ko dugalal ngeen xool. Mën ngeen a contacter Ahmed ci numéro boobu di jàll ci suuf, incha Allah. Ku ko ci oo rek dina la defaral lal bu yaa ngi sa xol dina sedd. Merci beaucoup, Ahmed.